Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Kii du tëmbal tëmbal bi sama doom ji. Tëmbal tëmbal, nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm. Snapper bi, li tax ñu woo ko mooy comme ci cas boobu, xale bu jigéen bi sànni ay ayibam ci àll bi te xamul kan moo ko génne. Snapper bi tam dañ ko cee taqal. Nga démb nee naa leen snapper bi te maa ngi leen ko doon junj, moo tax ñu woo ko. Te xoola, bàyyi nañ ko sax, bàyyi nañ ko di leen vérifier information yi. Ba pare jëkkëru Vénus kenn garde à vue wu ko, dañ ko woo, enquête ko, bàyyi ko mu dem. Ok, snapper bi tam dañ ko cee tudd, dañ koo woo, daal di koy déglu, bàyyi ko mu dem. Waaw, mu ngi noonu. Kon fii kenn tëyewul kenn. Fi mu tollu riirum tëye dafa am ba yépp da ngeen koo mélangé. Xaw ma lu tax ngeen yéene nag nit ñi police ak jàpp nag, sadik ngeen nag te soxor. Police kenn du ko yéene nit. Waa bu sangu sama waa ji, nuyu naa la. La moo tax ngeen bëgg ñuy woo nit ñi? Lu tax ngeen bëgg ñuy tëj nit ñi? Loolu baaxul. Ah, dëgg la. Sénateur bi, wax dëgg Yàlla yonent bi, xaw ma lu tax sénégalais yi, man daal jommi naa. Léegi affaire yi moom fan la tollu? Affaire yi, ah, man damaa jaxasoo. Ah, dégg naa semaine bi réew mi dina wadd de. Man daal nee naa maam Yàlla mii, nee naa ñi nekk Sénégal instant bii, bu ngeen mënee voyager tuuti, bu dee am ngeen moyen yi, même Maroc baax na, sans visa la, ngeen dagg billet ku 400 000, dem Fès, yaa ngi dégg, naan supp xarira, nekkaat ci seeni yitte, toog fa daal, toog fa woore fa. Ñi nga xam ne am nañu ay moyens, parce que man fi mu toll nii, ah, fu sensibiliser, wax tubaarikàlla ci waaye Seyna bu nuyu naa la, wax ci diaspora bi, wax ci tubaarikàlla. Waaye fi mu toll nii ñëpp kenn sensibiliser tout, parce que cas bi fi mu toll dafa topp nit ñi ba jamono jii life diaspora yeeg ñi ngay def ba am këyit ak yooyu yëpp. Waa Mignon, sama waa ji yee Zara ngi noonu, xale bu jekk bi dem, nuyu naa la Mignon. Loo bëgg a dégg? Ah, man dama jaxasoo, kenn talatul dara. Nee naa leen dossier bi buñ ko tegul ci suuf, loxo dina dar gémmiñ. Barki Seydina Muhammad, man de su ma doon joomaay damay woote ñu teg dossier bi ci suuf, lijjanti ko ci suuf. Ah kay, ba pare xam nga lan moo ci gën a neex? Dafa am journaliste yoo xam ne dañuy siis ci cas bi. Waaw, tey ngeen a yem ci seen journaliste yooyu, comme yéen da ngeen a jàng te ñun jànguñu. Bu ñu kenn cadré fii, TikTok la de, TikTok sa la ñàngi fii, gémb salte fi am, ku nekk na gérer panelam. Waa kay, mais nag wax dëgg Yàlla fii moom mayuñu kenn koo xam ne ñun dañuy contrôler, parce que ñun ñooy borom TikTok bi. Ñun dañoo am suñu game, yéen nañu fekk ci suñu game. Kon da ngeen di yem ci seen game. Mais fii ku ngeen fi gaaruwaale wala ku ngeen fi kiiwaale la récupération de l'heure, ñun dara safuñu. Waaw, ñun ay njaago lañ, armée lañ am, mën nañu xëy di xeex suba ba ngoon, te dañuy xeex noppalu jox ñeneen, ñeneen ñëw di xeex. Kon tey ngeen a yem ci seen yooyu noonu ngeen di yem te ngeen bàyyi nit ñi. Ah, parce que fii kat damaa wax dëgg, fii ku nekk li ngay wax moom nga maîtriser, parce que yow mënoo ñëw ne yow yaa maîtriser kaa yëpp, yow yaa maîtriser lii sax nekkatul journaliste, lii kaa la. Ah kay, fii man gisatuma fi journaliste. Waa kon nag na ku nekk yem sa place, comme ni ko Ami Collé wax, wala ma e o yaaya. Ah, man dama jommi. Non, fii bu kenn xeebal kenn. Man Rox mi, man samay information bu ma ko kenn xeebal, parce que dofuma jënd jàpp ma. Li may teg ci table bi xam naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que dama day am sax man sax balaa maa wax damay xalaat nan laa ko mën a waxee, nan laa ko mën a lonkee sax, nan laa koy mën a wax ba nit ñi duñu xam sax man fan laa jëm. Waaw, léegi nag kon mbir am na, na ku nekk gérer sa yëf, gérer sa panel. Waaw, waaye di jàpp nit ñi naan li ma ciy dégg, te pourtant yéen li ngeen ciy wax kenn waxu ko ci. Heure bu ngeen xëyee wax ci loo xam ne bokkut ak la bokk ak leneen ak leneen ak leneen. Déjà de un, li ma leen wax ne leen dossier bi ku yabu tey ci Ami Collé nee na sida bi jolli. Man dama naan sax, est-ce que feebar am na? Parce que analyser leen bu baax a baax a baax a baax. Xam nga kon li ma leen doon wax ci Cheikh Diop mu ngi ñëw. Nee naa leen Cheikh Diop yee Caat Cissé ngi noonu, sama waaj Saalum Saalum bi. Caat Cissé, xale bi nga xam ne dafa jekk rek di dem. Waa tubaarikàlla, xale bi bëgg bàyyi pen ba mu jeex. Sama waa jooju, lu yàgg dëgg la, maa ngi lay toccamikoo. Dama ne lii ku ci nekk na ci tey, parce que fi mu toll nii yéen a ngi ñëw ci man, man maa ngi commencé di am dëgg. Déglu leen bu baax te ngeen analyse. Xam nga Cheikh Diop moom moo fi indi wàllu feebar bi, maanaam turu feebar bi ci Cheikh Diop, ci Cheikh Banna Diop la génnee, parce que moo topp Pape Cheikh di ko menacer ak di ko chantage ba kooku maar ci chantage dem porter ko plainte. Bi ñu demee ñu toog, ñu laaj ko ne ko lu tax nga indi kii plainte, mu ne day acharné wu ci man, dafa yor samay nudité, day lii, day laa, day lii. Cheikh Diop moom tam bi ñu ko laajee, mu ne moom munu koo bàyyi mu nekk ci jàmm parce que dafa yàq àddunaam, da koo wàll feebaru quatre lettres bi. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Kon ba tey lii nii lépp am, Cheikh Diop kenn mënu ko cee génne parce que moom la. Xam nga nee naa leen lii complot am na ci, venger am na ci, lu ñu togg ba mu ñor la. Setaluma Pape Cheikh de, mais Cheikh Diop moo togg lii ba mu ñor, moo daaneel Pape Cheikh, moo joxe piste yi, moom moo joxe lépp, parce que dafa dem ba dafa obsédé ci moom. Kee bàyyi ko nekk ci leneen, mu ne ko dama yàq sa àdduna. Te lii ma wax nii, Ahmed Aïdara wax na ko bërki démb, xaw ma démb. Léegi buñ jógee foofu, nee nañ journaliste bii nii ñu jàpp, Pape Biram Bigué Ndiaye, xaw ma Pape Biram, xaw ma nan. Yéen a ngi dégg bu baax, journaliste bii nga xamante ne jàpp nañ ko mu bees ci mbir yi. Dama bëgg ngeen jox ma nopp bu baax bi. Léegi nee nañ doomu Sayer Seck bi ñu jàpp, xale bi ñu jàpp jàmbaar, xale bi ñu jàpp jàmbaar, nee nañ xale bi daa am feebaru quatre lettres yi parce que da doon demalanteeg Pape Cheikh, da doon demalanteem ak Djibril Dramé. Te ñoom nee nañ ñu ñun Pape Cheikh ak Djibril Dramé am nañ feebar bi, ci waxu journaliste yi de. Ba tey dégguma police bu wax, dégguma autorité bu wax, parce que ndooy tubaarikàlla macha Allah, barki dem bi mu génnee ci mbënd mi la wax ak bay dunde ak ci bekkoor gi ak étudiants yi, moom la wax. Ñëpp di xaar ndooy ci kaa bi, ndooy njuy ñu jàll ci leneen. Kon tey autorité waxul ci kaa bi, ñoom ba tey journaliste yi ñoom ñooy wax. Dama bëgg ngeen déglu sama analyse. Léegi nee nañ Sayer Seck dafa am ci feebaru quatre lettres bi, nee nañ am na ko, astafurlaa, doomu Sayer Seck bi, xaw ma nu mu tudd. Waa léegi nee nañ journaliste bi bii nii ñu jàpp nii, bu maanaam RTS bii, nee nañ dañoo gis ay message am ak xale bi sant Seck, moo nekk doomu ki moom jàmbaar. Depuis 2022 ñoom ñaar ñu ngi bindante ay message. Magi Magic Seck, Pape Magic Seck, nee nañ Pape Magic Seck am na feebaru quatre lettres bi. Te nee nañ journaliste bi nga xam ne jàpp nañ ko, Biram xaw ma Biige Njaay, nee nañ dañoo gis seen message ñoom ñaar ak Pape Magic depuis 2022. Ci ñoom li ñu gëmloo comme ñoom ñaar ay couple lañu woon. Nee nañ léegi journaliste bi nekk RTS dem nañ defal nañ ko test, dégg naa ko, nee nañ dafa négatif, moom amu ko. Na jabaram xelam na dal, na lépp xelam na dal. Kon léegi est-ce que feebar bi ñuy wax tam existé na ci ñii? Parce que man fi mu toll, je ne comprends plus. Bu dee kee da koo am te nee nañ waayu kee la, dañ doon bindante depuis 2022. Ah, da doon ok, ah, peut-être kon c'est possible, peut-être kon da doon sol kawas. Kon ba tey itam mën naa d'accord foofu, c'est possible. Waa loolu noonu dafa xawoon a lëndëm ci sama bopp. Ba pare li ci gën a garaawati, dañoo déjjati caméra surveillance yi.
Yi nga xam ne moo entouré biir kër Pape Cheikh Diallo ak yeneen angle yi, dañoo déjjati caméra surveillance yi. Ñii nga leen di gis ñu leen di woo di leen daane, ñu ci bëri ci caméra surveillance yi la. Muy benn ci kii nii sant Seck nii, Pape Magic nii, ci caméra surveillance yi ci lañ ko woowee. Léegi ah, da doon kiiyu. Ah, ok, o kon nag baax na, kon baax na. Kii nee na ça existe, c'est confirmé par les enquêteurs. En tout cas, tout est possible. Waa, mu ngi noonu. Léegi nag caméra surveillance yi dañ koo déjjati ñëw teg ñu ci bëri. Kii nu mu wax si ci yoos. Waa léegi man ñoom nee nañ Saër Seck, nee nañ moom yoos la. Xam nga dafa am ubbi ak use, mais ñi sénégalais ñoom ñoo naan yoos. Maanaam ubbi mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy sëgg, yoos mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy féete wàllu góor. Dañuy waxtaan ndax fii xale nekku fi. Léegi nan lañ mënee wax ne kiñ jàpp RTS kooku moom yoos la? Te nee nañ tamit Abdou kii nii, xale bi sant Seck, doomu kii Seck bi, nee nañ kooku tamit yoos la. Kon yoos ak yoos ñoom ñaar nan lañ mën a daje? Ma foog ne yoos ak ubbi ñoom ñooy am da. Ah, parce que ñoom buñ ne animateur bi ubbi la, kee moo nekkoon yoos. Ak kii nee na ni tu peux être les deux. Ok, kii nee na kon ñaar yëpp am na. Waaw, ba tey loolu tamit dafa xawoon a tëj sama bopp. Kii nee na ni on peut changer. Ok, c'est possible. Ba tey ci samay question rek damaa jaxasoo, moo tax ma leen di poser ay question. Kon nag ñun dañoo bokk ci yëf yi. Kon nag buñ fi benn journaliste siis, buñ fi kenn ñëw diñ fi tegal ay règlement de compte ci lu ñu war a wax ak ci lu ñu war ta wax, parce que ñun ñëpp a yor xel di xalaat. Dama ne la mbir mi lu ne ku ne ngi ci, ku nekk am nga ci sa xalaat, am nga ci sa jàngat pour nga mën cee xalaat, pour nga mën cee wax. Ministre de la justice ci boppam citewul benn tur. Ki nee na ministre de la justice ci boppam citewul benn tur. Ah waa léegi ministre de la justice bu fekkee citewul benn tur, mais léegi xanaa kon yabuñu nit ñi nii bay jékki saay di jël photo nit ñi nii rek di affiché nii naan diw woo nañ ko, bax yaay nuyu naa la, diw def nañ ko lii, diw wax nañ ko lii. Kon léegi kan mooy cité tur yi ak kon kan mooy génne tur yi? Bu fekkee kay ku ñu génne sa tur te waruñoo génne sa tur, ñëwal nga porter plainte. Loolu tam yenuwul maanaa di tamit nag, ma chérie. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba pare li ma jaaxal, Cheikh Banna Diop jaaykatu plaqué la. Du ngeen ko woo ngeen commandé ndax du ngeen ko jot. Cheikh Banna Diop jaaykatu plaqué la woon, da doon jaay ay bijoux, te ku ko woowaan commandé day jël livré la ko ci kii. Jamono ji dégg naa ku ko woo doo ko jot. Enquête am kiyam WhatsApp bi da koo changé. Waa léegi Cheikh Banna moom bu dee yoonam nekku ci, kon moom lan lay changé? Léegi moom bu dee moom yoonam nekku ci, parce que dama gis yenn dulkat yoo xam ne ñu ngi koy jéem a effacé. Dama leen di expliquer ne leen gis nga coow lii, ku ciy jéem a effacé Cheikh Banna Diop wala ngay jéem di wax naan bokku ci, kooku dee na, kooku naafiq la te xamul ci lii dara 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 dara. Dama leen di expliquer ne leen gis nga mbir Bu xewee, peut-être am na ñoo xam ne am na luñ ci xam, wala ñu leen fréquenté, wala ñoo xam ne xam nañ ci, mais dañuy préférer effacer wu. Non, non, nekkul aada kese de, am na ñeneen ñu koy wax. Def leen très attention ñi nekk ci suuf, ñoo xamante ne xanaa xamoo ñi nekk ci suuf te maîtriser cas bi te xam li xew. Mbaa xam nga ne ñooñu, barki yonent Yàlla mu xam ne ñoo gën a efficace sax ñiy enquête. Moo tax fii bu kenn weddi kenn, ku nekk da nga am say source ak fi ngay jëlee say source. Te man mii, source bu ma ñëw indi teg ko fii, dara du ko dindi. Dama ne la Cheikh Banna, dama ne la Cheikh Banna ci boppam. Ramu, nuyu naa la sama doomu ndey. Dama ne la Cheikh Banna depuis 2010 la nekk xaritu Pape Cheikh. Depuis 2010 laa la wax. Te bu ñuy wax feebar bi, kan moo ko dugal Sénégal? Moom Cheikh Banna moom moo ko dugal, parce que moom Maroc la nekkoon, moom moo jëlee jàngoro Maroc indi ko Sénégal, moom kenn wàllu ko. 2010 laa la wax. Bu ngeen bëggee comme non, lan moo tax ñu bëgg koo éliminer? Man loolooy sama problème. Kii ne Cheikh Banna, waa xam nga man nee naa Cheikh Banna dafa daw. Am na ñoo xam ne nee na Cheikh Banna Diop dawul. Ma ne leen ah, comme moom day jaay ay plaqué ma fee la ne woon HLM. Ah, da ngeen koy jéem a woo, ngeen commandé ba xam ndax moom dina leen ko livrer. Moom da ngeen koy jéem a woo ci WhatsApp bi, ci yéen ñi ko doon commandé, ngeen woo ko, ngeen commandé ko, ndax dina leen wuyu. Merci beaucoup. Noonu la demee. Kii nee na daa daw. Ah waaw, moom kay bu fekkee kay nekkul Cheikh Banna bii, nee nañ kooku dee na, kon kay warul woon a daw, dafa waroon a toog ci réew mi. Kon kay daa waroon toog ci réew mi. Kii nee na laisser la justice. Non, non, dañ leen di jàppale pour mu gën a yomb. Xam nga justice instant bi liggéey bi dafa bari ci ñoom, dañ leen di jàppale waale nii rek, xaw am luñ leen tegaalee loxo noonu rek. Waaw, xanaa xamoo ñun ñii da ngeen ñuy xeeb, mais ñun ñii ci tubaarikàlla justice dañuy seetaan pour gën a mën a yombal seen liggéey. Déggoo ma de, man fii nii ci sama kaa bi, sama pan, sama tubaarikàlla panel su ndaw sii fii, docteur Mbacke ma jàppoon jabar ji di dóor, bu ko police jàppee fii lañ ko jàppee Xerox. Da ngeen ñoo xeeb, waaye justice xeebuñu ñu, ndax xam nañ ne fii mburu mi fi lay tàngee te bal yi fi lay génnee. Ah kay, justice des fois bu amee lu ko jaaxal dëgg-dëgg, boppam daal di koy tëju, day ñëw ci TikTok bi toog. Bu ñëwee nii ci TikTok bi toog, loolu après dina leen wan benn stratégie boo xamante ne dinañ ci xam yoo xam ne, parce que ñiy enquête duñu wax lépp. Ñiy enquête nii, boo demee li ñu xam nii, ñoom 10% moom la ñu ci wax. Boo demee am na lu gën a garaaw loo xam ne ñoom ñu ngi ko téye, parce que police tamit du xaawi sutura nit. Waaw, homme de tenue yi duñu xaawi sutura nit. Ma xamal, dama leen di expliquer ne leen wàllu yoon, yoon duñu dévoiler lu bari, yoon du ko dévoiler. Fi mu toll nii, ñun lu ñu xam nii ci yëf yi, ñoom 10% moom lañ ñu ci jox. Parce que nag balaa ngaa nekk homme de tenue da ngay waat. Tey bu fekkoon homme de tenue yi amuñu sutura, kon lu bari dina xaweeku. Lii moom dama bëgg ngeen xam ko. Homme de tenue yi bu doon tey affaire cadre limotif yi nii ngay dégg diw wane nañ ay taatam, booy porter plainte da ngay dem ba ci police bi, da ngay génne vidéo yi wane ko, mu dugal ko ci clé USB yor ko. Moo tax homme de tenue dara safu leen. Heure bu ñu xëyee dinañ gis bu bejjaaw, gis bu weng, gis bu dëng, gis bu taga témbe, gis bu yem. Bu fekkoon dañoo nekk ay nit ñu bon wala dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañuy dévoiler secret ñëpp, kon tey ñu bari kenn waxatu ko. Moo tax ma ne leen enquête bi ñun liñ ci xam bariwul, tuuti lañ ci xam. Ñoom li ñu téye moom moo ëpp. Bal yi, vrai bal yi, ñoom ñoo ko téye. Lii nii ñu leen compal nii, Jox leen, jàpp leen ne leen lu tuuti la ci mbir mi. Cheikh Banna nag, lii tax may insister ci moom, Cheikh Banna moom mooy cerveau bi. Cheikh Banna moo tëye dossier yi, li police soxla lépp mu ngi ci Cheikh Banna. Buñ daaneelee Cheikh Banna, Sénégal dina màbb. Moo tax ma insister ci Cheikh Banna. Déggoo ma de. Démb nag dugal na sinabam benn genre wayu Rihanna noonu, nee na da koo côté. Waaye Cheikh, da ngay dëggal sa bopp, joxal sa localisation. Cheikh, joxel sa localisation. Non, non, du Pierre de. Yéen ñaari kaa ngeen di boole. Kaawu Robel Pierre ak kaa bi du benn, bu leen jaxase. Kaa bi ak kaawu Robel Pierre ngeen du benn, du benn de. Maa ngi dégg nit ñi naan man damaa bëgg a setal Pape Cheikh, moo tax may insister ci Cheikh Banna. Man su ma bëggoon a setal Pape Cheikh, du ma insister ci Cheikh Banna Diop, parce que Cheikh Banna Diop moom moo yor bali. Li war a leer moom moo ko war a leeral, li war a ubbi suñu bët moom moo ko war a teg ci taabal ji mu leer. Ñeneen ñi war a daanu tamit, Cheikh Banna moom moo yor dossier bi, moom mooy cerveau bi, moom mooy cerveau bi. Moo tax damay insister ci moom, moom mooy cerveau bi. Déggoo ma de, li tax may insister ci moom, man xam naa ko. Réseau yi mu yor dafa bari. Kooku buñ ne ko taral, Sénégal dina màbb. Man dama naan est-ce que sax nëbbuñu Cheikh Banna? Est-ce que ñoom nëbbuñu Cheikh Banna Diop? Est-ce que nëbbuñu ko? Est-ce que ñi nga xam ne peut-être dañ cee bokk am doole, est-ce que taxañu ko ñu nëbbu ko? Parce que moom mooy cerveau bi, moo yor dossier yi, moo yor bal yi. Ba ci beneen réseau kii bi la amaan na ci beneen réseau boo xam ne ay lelo janju lañ. Cheikh Banna dossier boobu mu ngi ci loxoom. Ñun bëgg ne naa bàyyi Cheikh Banna. Est-ce que Cheikh Banna lii nii amul ñoo xam ne dañ ko koo tegal pour daw? Parce que xam nañ ne bu Cheikh Banna daanoo, ñu bari dinañ daanu. Non, non, kaawu Robel kii boobu, kaa boobu beneen kaa la bu bokkul. Mais man li may wax nii man la engagé. Man nekkuma ci ay waxu liste parce que duma wax lu ma wóorul. Ay affaire liste moom man manqué wu ma manqué gu toll ni damay teg fii live naan damay accuser ay nit ñoo xam ne xamaluma leen dara. Ku ngeen ci déggul turam, police woowu ko, kon bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi. Parce que nag am fit weesuwul ngay jël ay nit di leen tudd ci sa live di leen taf, te ñu nekk ay kilifa yor seen jabar te bettoo leen góor te xamaloo leen dara. Man joobew ma noonu, déedéet. Man bu ma insister ci seex mii, dama cee insister te xam naa li tax ma insister ci. Tooguma fii rek di làmbatu di wax li may wax. Li may wax ni làmbatuuma, làmbatuuma. Dégg naa démb dugal na story ci sinabam teg genre wayu Rihanna yooyu xaw koo côté. Ah, Cheikh Banna fi mu toll l'heure est très grave, ngay làkk ay anglais. Yow koy ñëwal bu làkk ay anglais nga dugal ci sinab ba wayu Rihanna. Ah, c'est chaud, nga ñuy tegal ay wayu anglais pour lan? Ah, kii nee na liñ la fay moo tax nga sonn ci. Mbaadu yow da ngaa xam Seex man kan moo ma fay? Fay yow kon neex nga de. Ah, fay man kenn mënu maa fay chéri. Man bu fekkoon man dañ may fay kon man duma liggéey. Wax dëgg Yàlla, li ngeen bëgg mu xam ko ci moom lay ci moom lay leere. Gendarmerie ñu ngi ci enquête bi, mais man lii nii ma wax nii di ngeen koo déggaat ci enquête bi, parce que lii nii dafa nekk ci jumbaxu enquête bi. Déggoo ma de, déggoo ma de. Li ma wax nii dina feeñaat ci enquête bi te tubaarikàlla macha Allah dina ci bokkaat te di ngeen ko déggaat. Ah non, parce que fi mu toll coow lii nii c'est mélangé, mélangé. Kenn xamul, kenn xamul fooy teg sa tànk.
Waaw, tey ñu naan ay diw ustaas bokk na ci, daara bokk na ci, nga romb am ñu taf benn sëriñu daara, nga dégg ñeneen ñi ñiy génn nag, ñi nga xam ne dañ leen cee tudd, ñuy génn di def ay vidéo di justifié wu. Loolu justifié woo leen, yéen a ngi gën a tegaat tuuma seen bopp. Gis nga fii, nit ku nekk ci li nga nekk ak ni nga mel, seereel ko suñu boroom. Tey ñu génn ne la lii nga génn def vidéo di leeral, loolu day tax da ngay gën a dugalaat sa bopp. Bàyyi leen loolu. Gis naa ne DJ Kheucha def na ko, Momo Wade tam def na ko. Non, non, gis nga yooyu noonu da ngay gën a dugal sa bopp. Fii nit ñi buñ la waxalee da ngay bàyyi noonu rek, parce que Yàlla seetaanul kenn. Nit ku nekk li ngay def suñu boroom xam na ko, te fii ku wéet xam sa bopp. Bàyyi leen di justifié wu, loolu noonu da leen di gën a dugal. Ay dama am ay mbokk ak ay dama am ay lii, non non, loolu jaru ko. Yow boo wéetee ba tëdd nelaw, xam nga yow yaay kan, xam nga yow koo doon. Te nit ñi taxuñu ngay dund, parce que nit ñi fay ñu sa kër. Fii nit ñi liñ la bëgg a xoolee, bët boobu moom lañ lay xoolee. Même boo génnee di dindi tuuma tamit, teewul nit ñi bët biñ la commencé xoole moom lañ lay xoolee. Bëgguma koy justifié wu. Mbir am na, même buñ la ci tuddee, I don't care. Liggéey sama liggéey, jàpp sama ñàmbur, nekk ci sama bopp. Non, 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 kaay dama leen di expliquer de. Mbir buñ la ci tuddee, sénégalais yi dañ ciy insister, te buñ xamee ne yow lii kat da nga cee def vidéo, naqari na la, da ngay xëy fekkaat juróomi page bindal la ko. Da ngay fekkaat juróomi page bindal la ko, parce que sénégalais danaan comme kii kat mu ngi ciy justifié wu, kon lii ma koy wax naqari na ko. Man ñaata at ñu ngi may wax fii nii ay rox si daaw ak ay caga Allemagne, dangaa mës a gis ma wan leen fi benn kayitu dépilation. Tey mu ngi noonu, feebar bi ma doon xase te Yàlla tuur na ko ci seen réew mi ba fi mu toll, ñoom ñëpp a ngi nii. Moo tax am na maladie yoo xam ne jarul sax gaat nga di ubbi gémmiñ di ko wax. Am na gémmiñ yoo xam ne lu ñu tudd ça versé waa. Kon arrêté leen seen vidéo deux bal yi naan da ngeen di justifié woo naan ni yëg na nag naa. Sénégalais yi boo toogee di justifié dañ lay gën a naqaral, dañ ciy gën a insisté naan ah tubaab nee na qui se justifie qui se accuse. Dañ lay gën a kokkali di la gën a dugal, dañ lay gën a kokkali di la dugal. Moo tax mbir mi kuñ ci tudd defal pat ak organiser, am sa personnalité, nekk ci li nga war a nekk, bu la dara distressé. Soo waree liggéey nga liggéey, boo waree lekk nga lekk, boo waree naan nga naan. Parce que yii yàgg na Sénégal. Mbir bu amee tey boo rombee daal di ne ni xaay ñu ne kaay ci la na nga gis da ñu ne la kaay ci la, ñëpp lañ ciy boole. Kii lu mu wax, Rox, s'il te plaît, parle de location très cher. Location fan moo cher noonu, bu Sénégal wala bu Europe? Ah, nga dem wuti terrain ñàkk rob. Da ngeen a bëgg luxe tey ba pare yéen da ngeen di taamu fu ngeen di dëkk. Dëkkuwaay foo ko am baax na. Dem leen ngeen jëndi terrain. Am na terrain yoo xam ne côté Tivaouane bee ñu ngi fàq ay terrain di ko jaay 500 000, 400 000, 1 million. Nga jënd sa benn terrain, sa benn brique loo am nga teg ko fa. Waaye yéen yéen a bëgg dëkk ay Nord Foire ci këru jàmbur yi, ay kii Foire. Location day yàq àdduna. Weer dee rek ngay xalaat war a fay. Boo amee nag sa kër goo moomal sa bopp, même boo ci tegee ñaari birig, Yàlla gémmiñ gum ubbi tubaarikàlla, loo xëy di nga lekk. Boo amee sa 1000 francs mbaxal, boo amee sa 2000 mbaxal, courant bi boo amee sa 2000 chargé, boo amee sa 3000 chargé. Nit da ngay def loo mën, wax loo mën, boo tëddee nelaw. Mais yéen yéen a bëgg lu luxe, yéen a bëgg di fekk ci kër gu nekk Almadi ngeen dëkk ci, bëgg kër gu nekk Nord Foire di fay ay location 500 000, ay 1 million. Waaw, mu ngi noonu, loolu complexe la. Waaw, te weer ak moroom ma dafa jege. Nit da ngay xool fi sa doole yam. Réew mi tollootul ay fii fii fii, fu waay am dëkkuwaay baax na, fu waay dëkk baax na, parce que nit ñi kenn seeteetul kenn, kenn demalatul kenn. Nit ñi tàmm nañ wéet, nit ñi dañoo tàmm wéet. Defe naa ne fii boo amee sa wifi amoo ci soxla kenn. Sa wifi bii boo ko amee am sa internet, kaa yi nekk TikTok bi rok su taala ni toog di duulaale ngay tapote di waxtaan koy nam. Fii kenn seeteetul kenn, réew mi fii la toll. Même boo dëkkoon ba àllub kaaj, yow soxla woo sax ay de. Non non, ñun ñoo ngi nii nekk Europe. Europe da ngay gis ko dëkk ci benn village boo xamante ne kër yi mën nga koo compter.
Man maa ngi nii fi ma dëkk village, mais aw ma soxla fenn, du ma génn. Man kon tey bu ma demoon ba ci digg àllu Sénégal ba sax tabax fa dëkk fa tamit, je m'en fous hein, parce que soxlawuma kenn, dewuma ci kenn, bu kenn ñëw na sama kër set, may togg lu neex, am sama espace, am sama wifi, am sama connexion, jeex na. Waaw, kon nag il faut ngeen muus tuuti ay. Kon nag il faut ngeen muus tuuti ay. Fii nii dafa sori tax nga am sa terrain naan fii dafa soreek mënuma fee dëkk, ah, parce que Dakar la ñu mii nag. Loolu noonu ay bassesse la, loolu noonu ay bassesse la. Waaw, mu ngi noonu, ngeen di góorgóorlu. Location dafa metti, location dafa metti de. Weer ak moroom ma fu waay mën a am loo fa sànni baax na. Ba pare nag tabax ay millions tabaxut. Boo amee sa benn terrain, boo amee sa 50 000 sànnil, boo amee sa 100 000 jëndal sa benn tonne ciment, loo am sànni, loo am sànni, noonu la ñuy tabaxee. Waaye boo toogee naa damay xaar ba millions yi daje, doo mës a tabax. Bul xeeb dara, amal sa benn quincaillerie bi wóor, loo am sànni fa. Boo amee sa 5000 sànni, boo amee sa 50 000 sànni. Ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay, day xëy rek doon dara. Waaw, réew mi foofu la toll. Yàlla waxul kenn dara, te nit ku nekk nag li nga am da nga koy doyloo. Mais nit yow bu fekkee amoo ba pare bëgg a viser fu rëy yooyu, Yàlla sax nag dalay toroxal. Waaw, dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo mettil seen àdduna, mais àdduna mettiwul, àdduna mettiwul de. Ñenn ñi rek ñoom ñoo bëgg a mettil seen àdduna, bëgg koo difficileal, bëgg koo kii, parce que léegi nit ñi dañoo dem ba dañoo obsédé, te nit ñi léegi dañuy dem ba dañuy daanu ci piège nit ñi. Te sénégalais yi dañuy bëgg di la contrôler, maanaam dañuy bëgg di la contrôler, te buñ la xasee ba contrôler, lépp looy def ñoom nga ciy xalaat. Booy añ ñoom ngay xalaat, booy reer ñoom ngay xalaat, booy solu ñoom ngay sol. Am na ñoo xam ne yére yi ñuy sol sax solo luñ ko seen bopp, nit ñi lañ koy solal. Am na ñoo xam ne lu nit ñi dinañ ko gisee nii da loolu ku koy def doo jóg ci stress, doo jóg ci problème, doo jóg ci nja. Nit da ngay dund sa dund bopp, yaay xool fi say moyen yam nga dunde ak say propre moyen. Keneen ki li muy dunde kooku ay moyen foofu la yam, parce que wërsëg yomb yamul, wërsëg yamul. Yàlla dafa jox ñii lu yam, jox ñii ñu lu yamamaay, jox ñii ñu maanaam ëppale, ñii triplé. Moo tax bu kenn xeeb sa noos. TikTok bi lu nekk xew na fi, TikTok bii lu nekk xew na fi. Fii am na fi ñoo xam ne lu nekk lañ doon wane, tey ñu ngi nii sonn nañ toog, parce que kenn faalewu leen. Am na yoo xam ne boo koy def nit ñi duñ la faale, parce que nit ñi dañoo dem ba comprendre. Bu làmp yi tàkkul doo maye. Looy def da ngay ñëw fësalal ko waa nit ñi, nañu xool. Loo am da ngay ñëw daw pour nit ñi xool. Yii nag boo koy wax dañ naan la dangaa soxor parce que amoo. Non, non, nekkul soxor, mais nit dangay am esprit de grandeur. Li nga am ak li nga ñàkk, loolu yow la concerné. Parce que tey booy wane tout le temps nii, bu ñu toogee ba benn temps wane woo, dañ naan la fa nekkoon nekkatu fa, dangay yomba jàpp. Ma wax leen secret réseaux sociaux. Réseaux sociaux boo leen di tàmmal dara, tàmmal leen loo xam ne day mën a wëy. Mais boo leen di tàmmal yenn yoo xamante ne dañ koy gis ci yow tout le temps, dañuy gis ci yow une grande dame, dañuy gis ci yow luxe, dañuy gis ci yow yooyu, heure boo ko noppee def dañ naan daanu nga. Heure boo ko noppee def dara, yaa ngi dégg kaar ma dugg. Waa léegi man tey jii kan mooy ñëw naan ma Rox sa vie bi léegi melatoo nii ak nii ak nii? Ah, damaa mës a taal sama laay ba woon la ne la oto bii man maa ko moom. Damaa mës a ñëw ba ne la man ci sama propre kër laa nekk. Damaa ñëw ba ne la am naa kër Sénégal. Damaa ñëw ba ne la am naa lii wala am naa laa. Kenn xamaluma sarap ndayam. Mu leen la ne yow mii boo tëddee da ngay nelaw. Man su ma tëddee damay nelaw. Xam nga lan moo tax may nelaw? Parce que sama kër gi kenn fayalu ma ko. Ku la abal ay bëtam fu ko neex ngay xoole. Tey bu dee dangaa nekk góor mu gérer la sa lépp, bu ngeen xuloowee bu toogee un mois ñëwul, yow danga koy yëg. Na ku nekk dem liggéey wutali sa bopp. Foofu la réew mi toll. Ku la yor nga yor sa bopp, ku la yorul nga yor sa bopp. Man li may dund nii man dafa neex, dama bëgg ko contaminer leen parce que li may dund nii dafa neex. Du facture, du xaaruma ci kenn. Maay liggéey ba sama tuun tàng, ma fay samay facture, fay sama kër, Nekk ci sama li ma war a ne, xaaruma ci kenn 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 kenn. Moo tax xale yu jigéen ñi ngeen war a yeew, parce que am na yoo xam ne du wëy. Nit ki bu xamee ne moo la yor, dalay koñe, dalay def loo yoo xam ne tey ñu bari ñu ngi dund loo xam ne bëgguñu koo dund. Tey am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ak nit mu leen di sëyee façon sëy yoo xam ne sax neexu leen, mais mënuñu koo bañ. Ah, mais mënuñu koo bañ, parce que loolu tey buñ ko bañee, bu ñu xëyee duñu lekk. Dëgg la, parce que am na góor ñoo xam ne dañoo bëri vice, dañ lay jàpp comme morceau fa beerekaay, jàpp la mel ni ku yor maanaam machine, yàqate la carrément, doo wax, doo bouger, parce que y a beaucoup de femmes soumises. Dafa am jigéen ñoo xam dañuy souffrir. Xanaa xamoo leen, des fois nga gis nit ñi ci TikTok bi mu toog di ambiance, di def yenn yi, nga foog ne tout est en ordre parfait, fekk moo ëpp ñëpp problème. Fekk lu muy souffrir, bu la ko waxoon tey nga xar suuf si dugg ci. Soo waxee des fois dañ naan la non, mënuma génn parce que sama noon yi moo tax nit ñi toog di ma ree, nit ñi di ma kii, parce que de un da ngeen a yàqamti. Réew mi ku toog sëyoo dañ lay xas, naan la wuti jëkkër, sa moroom yëpp am nañ jëkkër, amoo jëkkër, nga perte, kenn nobu la, kenn assumé wu la. Léegi yooyu des fois day pousser nit ñi ba ñu dugg ci loo xam ne maîtriser wuñ ko. Xam nga tey jigéen Sénégal tey sëy dañ koo teg foo xam ne yow boo toogee sax sëyoo bokkoo ci société bi. Est-ce que xam ngeen ne Sénégal boo amul jëkkër bokkoo ci société bi? Boo amul jëkkër yow yaay caga bi, yaay lesbienne bi, yaay doomu xaraam ji, yaay ku bon ki, yaay ku kii, yaay ku kii, bëggoo jëkkër, lii nga nekk dafa neex na, parce que ñoom seen mentalité foofu la toll. Ñoom il faut que nga ne am naa jëkkër pour ñu mën laa respecter, pour mën la boole ci société bi. Te xamoon leen ne am na sëy yoo xam ne toog sax bañ a am jëkkër da koy gën. Waaye léegi man lan moo tax man may dindi photo Maam Ndiaye bi? Ah, man damaa wax ci Maam Ndiaye. Ah, yéen arrêté leen, fàtte woon naa ko sax, xaaral ma dindi ko. Dama koo tafoon noonu rek, dama tafoon photo bi ndax photo bi dafa rafet et tout. Waaw, dama ko doon souhaiter heureuse ménage. Li may wax ni ça n'a rien à voir ak Mame Ndiaye, dafa tomb rek, dañoo waxtaan ba waxtaan rek dugg foofu. Il faut que nag ngeen comprendre loolu. Des fois nga taf photo nit di waxtaan ba waxtaan dugg foofu. Soof ngeen torop nag, arrêté leen. Fàtte naa sax li ma doon waxati. Lan laa doon waxati? Waa xam xaw ma sax fan laa tolloon. Ok. Ah, fan laa tollati woon? Fàtte naa. Man nii laa mel, sama yaram day tàng, sama yaram ci affaire sëy. Waa non, c'est que sénégalais yi ci benn côté dañoo respecté wuñu femme célibataire yi, problème bi. Waa te femme célibataire yi tam dañoo war a respecté, parce que ñun ci société bi la ñu bokk. Tey am na ñu bari ñoo xam ne bëgguñoo sëy parce que dañoo ragal. Am na ñu bari ñoo xam ne bëgg nañ mais dañoo ragal. Te surtout ñi nga xam ne dañoo divorcé am ay doom, il faut ngeen dañuy xaar ndax ki ñu nekkal mën nañoo composer ak seen doom, est-ce que harmonie bi ànd na, est-ce que ci kër gi ak seen doom yi est-ce que du am ay problème wala dara. Yooyu yëpp am na ñoo xam ne dañuy jël seen temps xool ko, parce que nag nga sëy ba tas yor ay doom yombul. Tey mën nga am jëkkër mu accepté la te du accepté say doom. Il faut ngeen comprendre loolu. Sëy yu bari loolu noonu moom moo koy tas. Da ngay gis nit ñi nga dugg ci moom début bi mu naan xale yi comme samay doom lañ, après commencé waaw di wax ay critique, waa sa doom yi lii sa doom. Te am na jigéen ñoo xam ne boo leen bëggee laal tuddal seen doom. Te man noonu laa mel. Man sama doom bu bonee wak bu baaxee wak nu mu mel ak loolu yoonu kenn nekku ci. Man kenn du tudd samay doom parce que dama naan man maay seen yaay, yow sa yoon nekkul ci ñoom, lijjantil sa yëf. Man bugguma yooyu di ñëw naan ay damay redressé ak ay non non xale bi bo dafa am ñoo xam ne ay góor ñoo xam ne dañoo bon. Gis nga nit ki boo ñëwee fekk kook ay doomam, yow defal li la war rek. Te nit sax nag da nga am personnalité. Gis nga nit boo takkee koo xam ne da nga ñëw fekk kook ay doomam, boo nekkee nit ko am personnalité da nga yem fi nga war a yem ak moom. Yow xoolal seen diggante, Xoolal li nga bañ a, li nga xam ne danga koy defanteeg ay doomam te nga bañ a dugg. Mais des fois day am jigéen ñoo xam ne dañuy ñàkk fayda, dañuy sëy góor may ko lépp, ba des fois da ngay gis koo xam ne day ñëw di jàpp say doom di dóor, naan dafa am jikko yoo xam ne neexu ko ci moom, da koy dindi. Waaw, sa doom ji lii lii neexuma ci moom na. Loolu kenn waru koo may góor. Na yem fi mu war a yem ak yow. Sa doom sa doom la, su baaxee sa doom la, bu bonee sa doom la. Parce que la plupart loolu noonu ñu naan dañ koo gis sa doom existé wul, parce que doom sa doomi taat, ku nekk ka nga jur moom nga bëgg, nañ waxante dëgg. Mais xale bi moo leen di déranger ci biir kër gi. Peut-être xale bi day déranger, te ku ne xam na ne xale ak yaayam, des fois xale day fiir, mën na leen a fekk ci yenn intimité yi, peut-être kii ak yooyu na naqar yooyu nag la ñuy dajale nag ci seen biir xol yi, di ko sipp xale bi, di la génneel ay jikko ci moom, naan la kii damaa gis ci moom ay jikko, tey damaa gis ci moom ay jikko. Parce que yow mënoo ñëw ci kër jàmbur gis ci doomu jàmbur jikko yoo xam ne ndeyam ji ko sukk jur xamu ko ci moom, wala kon gisu ko ci moom. Kañ waxante dëgg. Waaw, jigéen boo sëyee ba tas yor ay doom, ki ngay sëyelaat bu ko permettre muy dóor say doom, bu ko permettre, déedéet. Am naa sama benn collègue boo xam ne dafa am doom yu mag, moom turki la, mais dafa am ay doom yu mag daal. Am na doom taawam am na 22 ans, ki mujjee juddu am na presque 17 ans, xaw ma 20 ans daal, genre truc yooyu. Am na daal ñetti doom. Léegi mu dem sëy ak benn xale bu góor boo xam ne kii la, asylante la, mooy waa Iran yooyu nga xam ne amuñu këyit, dañuy dox ñëw, moo ñuy jóge ay Bulgarie, genre truc yooyu ñëw. Mu dem sëy ak waa ji, mais sëyut ak moom sëyu kayit, dafa sëy ak moom rek sëyu jullit nii. Léegi bi mu sëy ak moom 3 ans yi lépp a ngi neex. Keroog ñuy waxtaan ba ci yàgg, mu ne fan yi dafa gis ci waa ji jikko yoo xam ne waa ji daal day jàpp doomam yi di leen harceler. Nee na moom mënatul a dëkk ak doomam yi. Moom daal nee na moom comprendre tul. Fekk kanam gi nag stressé wu. Ma ne ko: "Yow xanaa temps yi nii da nga am problème?" Mu ne ma: "Waaw, parce que man sama jëkkër bi dafa jékki saay rek changé, commencé di harceler sama doom yi, naan man sama doom yi dañuy déranger, ne na nii ne na naan." Te ndaw si këram moom moo ko moom, dafa tabax kër première ba deuxième étage. Waa ji amul kayit, amul dara. Mu jël ko dugal ko, defaral na ko nag kayit ñetti yoon, mais Amt bi da koo rejeté. Te xam nga ay affaire u Iran ak Irak yooyu, ñoom seen affaire yombul fii Allemagne. Ñoom pour ñu am fi kayit yombul, parce que dañ leen a traité, dañ leen a gis comme ay genre théo, comme yooyu daal. Naari daal yombalew ñu fii noonu, ay Iran, Irak yooyu. Léegi nag mu ne kon ne kii dellu ci xaayimu asilam bi mu nekkoon, mu may ko mu xalaat. Léegi waa ji day commencé di ko menacer, naan ko: "Waaw, boo ma bàyyee dinaa la rey, reyaale sa doom, parce que maa ngi nii sama ndigg li daa yàqu à cause de yow." Waa ji nee na ndigg li daa yàqu, ndax waa ji nag dem na fi ñaari yoon ñu di ko opérer ndigg li. Ndigg li nag xaw ma lu ci nekk, waaye ci xuloo bi daal waa ji nee na ko sama ndigg li yàqu na, nee na ko sama ndigg li daa yàqu. Xaw ma nag lu yàq ndigg li. Ndaw si nee na naan ma: "Ah, ndiggam kay bu doon yàqu kon kay sama ex jëkkër bi tam ndiggam yàqu." Ma ne ko: "Kii ban année la judd?" Mu ne ma 86, te ndaw si am na 44 ans. Ma ne ko Nasira la. Xam nga man des fois bu ñuy jëwandoo nii, man bu dee étranger la, man duma la calmer, man dama naan na saf, damay gën a xamb, may gën a xamb yow. Waxtaan ak man ay conseil, damay gën a xamb, naan ko: "Bàyyil kii, gis nga kii, kii pervers Nasira la." Mu ne ma: "Sama doom loolu la ma wax." Ma ne ko: "Nasira la, te boo moytul dina la rey, rey say doom. Bàyyil kii, nga focus ci sa njaboot, nga nekk ci sa jàmm." Yaa ngi dégg? Mu ne ma: "Waa mbëggeel gi sax jeex na." Kii naan ma rek su wóoroo. Ah, teg maa bàyyi nit ki li muy jëflanteeg digganteem ak boroomam, du yow mii, yow yaa koy xam. Sama digganteeg Yàlla dugaluma ci kenn. Xaaral ma jóg liggéey wallaay.
Yow lan la? Lan moo tax nga naan ma wooroo? Heure julli daa jot. Ah, man de jommi naa, man de sonn naa. Xam naa ne réew mi de man maa fi gën a ñaaw yaay. Léegi yow sama woor lan moo ci sa yoon? Yow da nuyu naa la. Mu leer la ne man daanaan laa, duma daanu. Ma naan ko àdduna amul solo, jëlaat ko dem rek, demal nga jëli ko, nga mayaat ko deuxième chance. Kii nee na énergie bi nga àndal. Ay yéen tey ngeen ma bàyyi, te ngeen a génn ci sama koor gi. Ah, Yàlla baax na, xaaral ma ñëw coupé live bi sax, man damay gontu, dama doon nuyoo noonu rek. Dina la fenal kan man mii? Ah, man daal bi ma amee problème wax naa ci ay bal. Ajaratu Mbay Jaay sama waa ji, nuyu naa la. Démb nag nee na ma am nañ terrain d'entente, nee na léegi dañuy recommencer waat à zéro. Moom mu wax ko li mu bëgg, bind ko ci kayit, waa ji signé ko, waa ji tam wax li mu bëgg, ñu waxtaan ci ba juboo, ñu bind ko ci ay kayit. Waaye man lu ma dugg mën naa cee génn. Ma ne ko waa mayaat ko deuxième sens, àdduna amut solo, parce que fii it boo koo bàyyi da ngay recommencer waat à zéro. Mayaat ko deuxième sens, mu ree ma ree, mu ne ma ah kak, ma ne ko waa loolu moo gën. Mu ne ma tey sax falaay dem nii parce que suba liggéeyu ma. Ma ne ko waa baax na. Ah, kan man mii doy waa ji, ah, waa ji de nee na ko yow yaa yàq sama ndigg li. Waa ji nee na ko nag, nee na ko yow yaa yàq sama ndigg li. Man de foogoon naa ne africain yi rek ñoom ñooy dem xaar kii, xaar waa gaal gi. Ndekete naari ñoom tam ci lañ bokk. Waa ji daal ca yoonu kii ba la jóge, Serba, Grèce, Iran la. Ndekete tamit ñoom itam dañuy góolu. Waa ji nag amul këyil, amul dara. Billaahi. Mu ne ma te gis nga maa ngi bëggoon a def ak moom mariage mairie. Ma ne ko déedéet, bu ci dugg, parce que yow kii war na la vrai jikkoom. Ma ne ko yow kii boo ko defalee mariage mairie ten ba pare, man noonu laa soxoree nag. Ma naan ko bu ko defal mariage mairie, yow kii rek déjà war na la boppam. Billaahi. Waa ji amagul kayit. Nee na xelam dafa nekkoon ci mu dem ak moom mairie. Ma naan ko bu dem ak moom mairie. Ma ne ko kii de buy am kayit di la wor. Billaahi, fu mu kupp ma tax xam naa nag li ma koy wax arrangé wu ko. Kii nii lu mu wax, c'est qui Rox? Déedéet, sama benn xarit la, moom laay fenal nii. Sama benn xarit bu am ak faram problème. Ah, dafay takkal boppam. Yow dooma bàyyi kooku. Waa ji tôt ou tard, xola man li ma xam dafa bari. Waa ji nekk naa ak moom 3 ans, amul kayit. Kii nee na Californie génn na. Ay yow mii teg maa ba ñu dugal débat boobu te du jeex na. Jeex na, génn na. Kon kay jeex na. Yow kay loo ko fiy tudde? Man def naa sama devoir, taal naa sama live ne leen Kali réer na, trouvé nañ ko ci jàmm kay. Xanaa coow li jeex na. Looy ñëwee fi naan ma Kali génn na? Damaa waxoon ne Kali dañ ko. Ay waay, man de TikTok bi waa léegi TikTok bi lan moo tax bëgguñu jàmm? Man kenn récupéré gu ma. Ah, ki ñu récupéré gis ngeen ko, te ngeen ma ba. Kii nee na Rox a peur, dama sonn ci reyante bi xulootu. Ah, man de yéen nii daal man jaaxal yéen daal, bëggoon leen ku nekk ci jàmm. Man kenn récupéré wu ma fi mu toll, ki nekk en mode récupération gis ngeen ko, te ngeen maa bàyyi rek ma nekk ci jàmm. Billaay dama sonn ci reyante bi, xuloo bi. TikTok bi kenn mënta nekk ci jàmm, da ngay bëgg a nekk ci jàmm, kenn du la bàyyi nga nekk ci jàmm. Mama Jaari ñëw na Allemagne xanaa ci koor gi. Roxu Mama Jaari ban moom moo ñëw Allemagne? Mama Jaari daa ñëw Allemagne xanaa ci koor gi. Mama Jaari ban? Mama Jaari bu ñëwee Allemagne na ma def signe. Loolu kañ la? Sama Mama Jaari Ah waa, mu ngi noonu. Instant bii bu leen tourné samay wax, bàyyi leen ma ci sama jàmm ji ma nekk, dafa neex, bugguma koo yàq te weeru koor dañu nekk, reyantewu ma, xuloo ma, xeexu ma. Ah, maa wax dëgg de. Maa ngi coupé, am leen jàmm, damay gont suba moom liggéeyu ma, maa moom sama bopp. Maa ngi leen di souhaiter waa tubaarikàlla ajaratu na fi kan sama waa ji lu gis rek xamal ne man la, te lii may wax dama koo séeréel ñépp dégg ko. Waaw, parce que fi mu toll nag soxla naa nag ku ma naxtaan, soxla naa ku ma naxtaan, soxla naa ku ma dëfal, ku delloo ci samam xel, ku may waxtaanal daal. Dëgg neexul, amuñu nëbboo. Parce que yii nii heure bii nii ma taal live nii, su ma amoon ku ma teg tànk nii, xam nga doo tala taal live. Xam nga ne koor gi jéeg jaa ngi jaagar jaagari, jéeg jaa ngi togg di lal ay toston di teg ndogu. Maa ngi nii ay pat laa reeree. Waa jënd naa ay cin, damaa bëgg a dëggal sama bopp di commencer def ay ceebu jën di jaagar jaagari. Waaw, kii nee na menace maa ko, pourtant nag man maay duulaale nii, mais barki Seydina Muhammad samp na taxaw, waaye damaa ragal a sëy, damaa ragal parce que liberté bi ma am moo neex, li ma am nii moo neex, damaa ragal, damay hésiter. Mais su ma gisee nii tubaarikàlla ku toog nii ba marié, damay am envie marié, waaye man maa ragal. Kii lu mu wax? Ah, man damaa jommi barki Seydina Muhammad. Léegi nag